Léegi rek di jéggaluwaat ci t-shirt bi ma sol, waaye nekk ci liggéey rek, nekk ci sama xar yeeg yu demee noonu. Ma bëgg a eggali deuxième vidéo bi nga xamante ni moom laa diggoon mbokk yi ci baatu wahabit. Man ak yéen ñi nga xamante ni ñoon dañuy woowe wahabit, mbokk yi, fier leen ci nekk ay salafi, fier leen nekk ci ay nekk ay sunnit, fier leen nekk ahlu sunna. Ndax kuréel googu noonu moom moo dëppoog alxuraan, moom moo dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo nekk ci dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu lii, xibaar nañu mujjanteelu jamono ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy firqatu naajiya, mooy kuréel bi nga xamante mooy mucc, mooy ñi nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Kon ñun ci yoon woowu la ñu tënku. Lépp lu ñuy jëf day jóge ko ci alxuraan, lépp lu ñuy jëf day jóge ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te tamit lépp lu ñuy bàyyi day jóge ko ci alxuraan, lépp lu ñuy bàyyi day jóge ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag le fait que ñu ñuy woowee wahabit, loolu diabolisation lañ ci jublu. Te léegi nit ki, ma jox leen misaal, soo ko woowee reykatu nit ci misaal, wala nga woowee ko sàcc ci misaal, te moom nekkul sàcc, nekkul reykatu nit, bal day alerter nit ñi ne leen bàyyi leen sàcc, di alerter nit ñi ne leen bàyyi leen rey nit, kooku su boobaa lan la koy wàññi? Wala nit ñi sax gis ne kii nga woowee sàcc wala nga woowee reykatu nit, moom nekkul ci loolu, moom ci contraire loolu la nekk. Léegi lan la koy wàññi? Yéen boo leen ñu woowee wahabit, ñu ngi topp alxuraan, ñu ngi topp sunna, te doo leen gis fenn fenn fu ñu xottee charia ci benn vidéo. Maa ngi koy lancé défi ñëpp, fu kenn ku ñuy woowee wahabit moom mu woowee sëriñam wala ustaazam wala boppam ne yàlla la. Loolu maa ngi leen koy laaj, ku ko am na ko indi. Ku ñuy woowee wahabit mu doyadil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu woowee ne moom yonent la wala keneen yonent la ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi leen ko. Foo leen gisee koo xamante ne dañ koy woowee wahabit moom muy doyadil alxuraan, andi leen ko. Foo leen gisee ku ñuy woowee wahabit muy doyadil julli, indi leen ko. Foo leen gisee ku ñuy woowee wahabit muy doyadil koor, indi leen ko, et cetera et cetera. Te yii ma fi lim yëpp mën naa fi indi am pagaay vidéo te gis ngeen ko, wala am pagaay ay nit ñoo xamante ne dañuy doyadil lii di alxuraan karim, wala di woowee seen sëriñ yàlla, wala ñoom ñuy wax ne ñoom yàlla lañ, wala ñuy woowee keneen yonent, wala ñuy woote woo ak yonent. Yii ma wax ni yëpp am na fi am pagaay. Kon léegi ayib bi fan la nekk? Le fait que ñu woowee do wahabit te fekk ne yow fil xaqiiqa yow la ngay jëf ci alxuraan la nekk, la ngay jëf ci sunna la nekk, la ngay bàyyi ci sunna la nekk, la ngay bàyyi ci alxuraan la nekk. Loolu kii jàpp loolu noonu sax ne lii diabolisation la wala jàll na, yow vraiment wéroo. Nit ki nekk ci biir koñ bi day julli, day woor, du sàcc, du njaaloo, du fen, day topp alxuraan, topp sunna. Léegi après kooku nga woowee ko wahabit, te yow mi nga xamante ne yow yaa jël sa tur bi nga jël, da ngay sàcc, da ngay tux yàmba, da ngay quinze, am ci ñoom ñoo xam ne du ñu julli, am ci ñoom ñoo xam ne du ñu woor, am ci ñoom ñoo xamante dañuy woote woo yonente, am ci ñoom ñoo xamante dañuy saaga yàlla, am ci ñoom ñoo xamante dañuy wax naan seen sëriñ yàlla la, am ci ñoom ñoo xamante dañ ñaan seen sëriñ moo bind yàlla. Waa léegi yow tur boobu nga am ban lan la la jëriñ? Tur boobu ñu lay woowee lan la la jëriñ? Nekk leen nit, nekk leen nit.